Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Bu leen Yàlla naree geccal ak toroxal, kenn du ca mën dara. Fa man za allazi, ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum, mën na leen a dimbale, min baadihi, gannaaw Yàlla? Waala lay ci Yàlla moomu kon fal yatawakkal, na sukkandiku, almuminoon, way gëm ña Yàlla. Bokk na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di ne du lekk alal ju daganut, du lekk ab sarax. Bokk na ci ay jikkoom du jëlit lu moomut. Te loolu li ko tax a wàcc mooy bi nga xamee ne xarib Uhud, rumaatu yi war nañ ba bàyyi fañ taxawoon naan ñi ngay séddale màng ga. Rumaatu yi dañoo waxoon ne te nañu gaaw dem kat, yëfër yaa ngay daw, te ragal nañ ne yonent bi dana def, dana wax ne man qatala qatilan fa lahu salabu, ku rey kenn nag, ku ñu rey rek la nga fekk ci moom yaa ko moom, wala sax nag am lu mu jël ci màng gi balaa koo séddale. Xanaa loolu mooy mu sàcc ko. Yàlla nag ne ah, wax ngeen lu rëy nag. Maa kaana yelut nag li nabin ñeel ab yonent nag an yaxul la muy sàcc. Wa man yaxlul, ku jiitee nit ñi lu ne dañ la ko wax. Wa man yaxlul, ku sàcc na, yaati dana indi bi maa xella ci li mu sàcc yowmal qiyaamati, bés penc. Xamoo ne yowmal qiyaam bu nit ñi di dekki, ku doon sàcc booy dekki ñëw dañ lay takkal li nga doon sàcc, mu mel ni jëloole di yëngu, ñëpp di la xool xam ne kii ab sàcc nga. Wa man yaxlul yaati bi maa xella yowmal qiyaama summa tuwaffa, toppa dee fi matal kul nafsin bépp bakkan maa kasabat lu mu faggu, wa hum te ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen. Léegi nag afaman ittabaa, ndax ki topp ridwanullahi ngërëmal Yàlla, kaman baa dana yem ak kii dellu bi saxatin cim sànj mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla, yemuñu. Ndax kii wa ma awaahu tappuwaayam jaann mooy safara, wa bii sa bonnaal masru mujjuwaay ba. Hum ñoom ñay jaamu Yàlla darajaatun ay daraja lañ indilaay fa Yàlla, yemuñu. Wallahu Yàlla basrun aji xam la bi ma yaamaluuna ci la dañu def ko. Laqad manna Allahu, xéewal na Yàlla, alal muminina ci julit ñi, is baasa bi mu yónnee fiim ci ñoom rasulan yonent, min anfusihim mu bàyyee ko ci seen bopp. Deful yonentab jinne, du yonentab malaaka, waaye ci yéen la bokk. Yetloo muy jàng alayhim ci ñoom ayatihi alquranam, wa yuzakkihim te muy sellal leen, wa yuallimuhum muy xamal leen alkitaaba téere, wal xikmata xam-xam buy jëriñ. Am na mel ni magum daara mu yàggut wax ci rajo ne laqad man na mi, mu ne noon gi tawkiidu shadid la, ndeysaan dafa jum. Man na fi'il rek la, fi'il mudaaf la, mana na ñu jël genn noon gi shidda ko ci morom mi muy mën na, waaye kooku du noon tawkiidu shadid. Wax ko ci rajo bi, xamul tax gaa yi bàyyi ko mu jàllee noonu. Moo tax itam ñaare liñ la wax la boo ci yemul rek boo sàggane, ndax yow comme dañ la wax la woon ci siira nga tëb rek naan laqad manna Allahu, naan man na tawkiid shadid, te yéen yow kenn wax la wala naxu, dafay doy waar. Wa yuallimuhu alkitaab wal xikma wa in kaanu naka nekkoon nañ min qablu njëkk ga la fi dalalin ci réer mu binin guddaay ji bir. Léegi nag del si na ci yahud yi, seen leen ni bon bon ak seen leen ni jëf joo xam ne danañ ko def. Ndax léegi dafa doon nettali naan jullit ñaa ngi doon yéemu ana fan la leen musiba yi dikkalee. Koo xam ne Yàlla dafa yónnee yonent bi nga topp ko, mu ne jihaar nga gàddu sa jaasi dem jihaar yi. Li nu dal xarib Uhud, saaba yi duñ ko fàtte mukk, fuñ toll ñu ngi naan lii ana fan la nu dalee. Yàlla ne awala ma asabatkum, moo ndax nag yéen sahaaba yi yéen a ngi weddi la jot na leen, li nga xam ne jot na leen musibatun ci musiba loola. Xad asabtum jotal ngeen ñeneen ay musiba misla yaa ñaari kemam. Li leen jot ci musiba ci Uhud, tegoon ngeen musiba yu ni tollu ñaaram ñeneen.
Ci xare Badar. Léegi nag lii jot leen, qultum ngeen naan ana haza, ana fan la defet bi jógee ci ñun? Qul waxal ne huwa lii min indi anfusikum, ma ngi bàyyeekoo ci yéen. Inna laa Yàlla moom qadirun aji attan la ala kulli shay. Xam leen ne wa ma asabakum la jot na leen yawmal taqa li ba bés bi dajee jamaani ñaari mbooloo ya, fa bi isnillahi mu ngi bàyyeekoo ci ndigalal Yàlla. Wali yaalama ak xam Yàlla al muminina ñi gëm Yàlla. Wali yaalama ak mu xammi lazina ñi nga xam ne naafaqoo ñoo nekk naafiq. Wa qiila waxeef lahum ñeel leen taalaw kaay leen qaatiloo xeex leen, kaay leen xeex leen ci yoonu Yàlla. Aw idfa'u wala ngeen jiñ ak lor. Xaaloo ñu ngi naan ñun de waaye te loolu bu fekkee ne dangaa seetlu li borom bi bëgg a wax foofu, moo de bu fekkee ne doomu aadama ji tey dem na dajeeg ab nawleem duma na ko, ci ëllëg sa mu dajeeg ku mel ni moom kooku duma ko, mu ne nag mënul dégg lii. Yàlla ne dangaa fàtte lee noo déggee woon la le. Moo tax mu ne li leen daloon yawmal taqal jamaani fa bi iznillahi, loolu it ma ngi jóge woon ci Yàlla. Wali yaalama ak na xam al muminin way gëm ñi Yàlla, wali yaalama ak na xam it lazina ñi nga xam ne naafaqoo naafiq nañ. Wa qiila waxeef lahum ñe leen taalaw kaay leen qaatiloo xeex leen fi sabilillah ci yoonu Yàlla. Aw idfa'u wala ngeen jiñal ak lor ñeneen. Qaalu ñu ngi naan ñun dey law naalamu bu nu xamoon qitaalan xeex ñun waa Aws ak Xasraj muy naafiq yi la tabaanaakum kon ñu topp leen. Yàlla ne xam nañ tigi wahum ñoom yow may sin keroog lil kufri ci kéefir aqrabu lañ gën a jege minum ci ñoom lil imaani ci gëm Yàlla. Liñ ne xamuñu xeex, bu ñu xamoon xeex topp yonent bi, mu ne keroog day ay yéefar, ndax naafiq moom xam nga du julit waaye du yéefar. Mu ne waaye keroog bu ñu waxee leen lii nag kéefar gaa gën a bari sax te keroog njulit ga moo lëng. Yaquluuna ña ngay wax rek bi afwaahihim seeni gémmiñ maa loo xam ne laysa fi qulubihim nekkul seeni xol. Loolu mooy nifaaq, di wax loo gëmut. Loolu boo seetoon ni mu bëree ci doomu aadama tey. Wallaahu Yàlla alamu moo xam bi ma yaktumuuna ci la danañu nëbb ko. La dina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ li ixwaanim ñeel seeni mbokk, wa qaadoo ñeel seen mbokk ya doon jóg di dem di jihaari, wa qaadoo te ñoom na kat toog nañ naru ñoo dem. Mbokk yooyu am lu leen dal ñu ne ah diween dey waaye law ataawna bu ñu toppoon demuñu dey maa qutiloo diw dee na. Mu ne ah ñun demunu woon, du ñun demunu woon, noo ngi fi moo demoon, ah dafa sot. Law ataawna day maa qutiloo, su ñu toppoon dee duñu dee. Yàlla ne aha dem cee jihaar ji rek mooy tax a dee. Kul waxal ne kon fadra'u yéen ñii demut kon na ngeen jiñ almawta dee ga kon anfusikum seen bopp ba du leen dee, in kuntum sadiqin su ngeen waxee dëgg kay kon demu leen kon du ngeen deeti. Waaye loolu amut. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon jihaar ci yoonu Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo desoon ci xarib Badar ak ci xarib Uhud, ñooñu lay wax seen mbir. Ndax ngeen yaakaar ne seen dee googu ak deeyin wu metti woowu dañuy dee rek Yàlla bàyyi loola? Dee wallaay. Mu ne nag alimaamu Ahmad wax na ca masnatam ne xareb Uhud la leen fa dal daal, ba mu leen dalee Yonent bi daf ne ñépp ñi nga xam ne des nañ ci xareb Uhud amu ci kenn koo xam ne tey nekk na ci kaw suuf, ñoom ñépp seeni ruuxu tey Yàlla jox na ko ay picc yu werte yoo xam ne ñu ngi ci biir aljanna, fa ñu leen denc ñuy noyyi ak loola, nekk ci yooyu xéewal, ñu taalal leen ay sondel yoo xam ne wurus la, ñu ngi ko wékk ca ron keppaaru arash. Noonu la ñuy nekkee ba bés ba nga xam ne ci la ñuy daje ak nit ñi. Mu mel ni foofu ñoom ñoo ñu desoon ci xare ba ak xéewal bi leen Yàlla xéewal, bëggoon nañ nag seen nit ñi ci àddina xam xéewal googu, Yàlla ne bàyyil maa koy jottali. Wala taxsabanna bul joortu alladina ñi nga xam ne qutiloo reyeef na leen fi sabilillah ci yoonu Yàlla, bu leen joortu rek ne am waatan way dee lañ rek deegu simple mu jeex. Ballu fi nekk ahyaun way dund lañu Inda rabbihim, fa seen borom, yurzaquuna, dee fi wërsëgal leen, farixiina, ñi di way bég, bi ma ataahum, ci la jox na leen ko laaw Yàlla, min fadlihi, ci ngëneelam. Wa yastabshiruun, ñu ngay bégee it, billazina, ci nga xam ne lam yalxaqu, yéegaguñ, bihim, ci ñoom, min xalfihim, seen gannaaw. Ña ngay bégee, ña ngay bégal seen mbokk yi nga xam ne ñëwaguñu, di leen mébétal ne ñoom it suñu amoon lu toll ni ñun ñi jiitu leenu am. Ndax ñoom laa xawfun, déet ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, den ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit. Yastabshiruuna, ña ngay bég, bi ni'matin, ci xéewal, min laay gu bàyyi ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, ndax waa na laa Yàlla moom laa yudiu, du sànk mukk, ajral muminin, yoolab ñi gëm Yàlla. La dina ñi nga xam ne kay istajaabu, wuy si nañ, lillaahi, ci woote bi Yàlla, wa rasul, ak yonent bi, min baadi ma asaabahum, gannaaw bu jotee leen, alqarxu, góom yaak nattu ya, li ladina, ñeel ñi nga xam ne ahsanu, rafetal nañ, minum, ci ñoom, wattaqaw, ñu ragal Yàlla, ñeel na leen ajrun, yool, azimun, bu daay ji màgg. La dina ñi nga xam ne qaala, wax na, lahum, ñe leen, naasu, nit ñi ne, inna naasa, naka yéefar yi kat, qad jama'u, ña ngay boolo, lakum, ñeel leen, faxshawhum, ragal leen leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw ne ko Quraysh day daje nañ bi ci Daaru Nadwata, yow la ñuy fexeel ngir rey la, na nga leen ragal. Yàlla ne ñi nga xam ne boo leen waxee loolu ba wax leen ne faxshawhum, ragal leen leen, fa zaadahum, loolu dolli leen imaanan, gëm Yàlla. Wa qaalu, ñu nga naan xasbuna, doy nanu, allahu Yàlla, wa ni'ma, baax na, alwakil, mooy ku ñuy sukkandiku, wala alwakil mooy aji seede. Fanqalabu, ñu walbatiku, bi ni'matin, ànd ak xéewal, min laay bàyyee ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel. Tax na ba sukkandiku gañ sukkandiku ci Yàlla, Yàlla doy leen. Lam yamsashum, laalu leen mukk, suun, lu bon. Wa tabaau, topp nañu, ridwaanallahi, ngërëmal Yàlla. Wallahu, Yàlla, zu fadlin, borom ngëneel la, azimin, bu daa ji màgg. Innama dalikumu sheytaan, innama dalikum, naka koogle seen di leen yàqal, sheytaan la. Yu xawifu, day tiitloo, awliyaahu, ay waliyoom. Waliyu ñaar rek la, waliyu Yàlla ak waliyu seytaane. Waliyu Yàlla, Yàlla nee na du tiit. Waliyu seytaane, seytaane day tiital ay waliyoom. Ana kañ? Waliyu seytaane bu dee demee ba sukuraat des rek, tiit day dal di ñëw. Xam nga ku nekkut ci lu baaxut, waxtu wu nekk xelam du dal, daf koy wóor ne moom miy jubut. Lu ko waral? Seytaane koy tiital. Moo tax mu ne innama dalikum sheytaan yuxawifu awliyaahu. Kon nag yéen ñi gëm Yàlla yéen, fala taxaafuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragaleen ma man Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, muminina, di way gëm Yàlla. Léegi ma ngi waxee yonent bi di ko dëfal, di ko wan ne na sa xel rek dal. Ndax itam woote bi ngay woote jëmee ci Yàlla yokkul seen imaan, xanaa yokk seen ak kéefér. Loolu bu ci am xol bu naqari, baal ak man danaa leen ko fay ba mu mat sëkk. Mu ne wala yaxzunka, ngalla bu tiit loola mukk, alladina, li nga xam ne, alladina, ñi nga xam ne, yusari'una, ñi ngay njëkkalante, fil kufri, ci def ak kéefér. Ndax innahum, ñoom, lan yadurullaha, du ñu mën a lor Yàlla, shay'an, ci dara. Yuridu laahu, bëgg na Yàlla, allah yaj'ala, du def, lahum, ñe leen, haddan, benn cër, fil axira. Yàlla da leen a narut a jox benn cër rek ci àlaxira. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, azimun, moo xam ne aji màgg la. Buur ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, ishtaraw, jëndee nañu, alkufra, kéefér, bil imaani, ci gëm Yàlla, lan yadurullaha, du ñu mën a lor Yàlla, shay'an, dara. Wala hum, ñeel na leen it, azabun, mbugal moo xam ne, alimun, aji metti la mu. Buur ne wala yaxsaban, bu joortu mukk, ladina, ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ, bu ñu yaakaar ne weddi giñ ma weddi te am xéewal nekk ci àddina deeguñu, bu ñu yaakaar ne loolu aw yiw la. Annama num li, naka dana nu muñal yiixe, lahum, ñeel leen, bu ñu yaakaar ne loolu xayran, xayrun, aw yiw la, li anfusihim, ñeel seen bopp. Innama num lii, naka dana nu yiixee, lahum, ñeel leen. Lu tax? Yéefér nga, defaloo Yàlla dara, Yàlla bay fi sa bakkan rek ngay dund. Ah, lu tax waay? Yàlla ne li yazdaadu, dama bëgg ñu dolli, isman, bakkaar. Xam nga léeg-léeg nit ñaan ñaan fan wu gudd te xamul lu mu koy indil.
Bu fan wi guddee te baaxoo, da ngay dolli bàkkaar. Yemoon foofa sax a doon gën. Wala um ñeel leen azabun, mbugal moo xam ne muhinun, aji doyral la mu leen. Maa kaana laahu, nekkut Yàlla, li yazara, di bàyyi, al muminina, julit ñi, ala ma antum, ca laay yéen, alayhi, nekk ngeen ci. Bàyyi leen ci nii rek, jihaar du am, natt du am, métit du am. Yàlla du def loolu. Fokk rek am yu mu indi xataa yamiza, ba mu xàmmee, alxabisa, aji bon ja, mina tayibi, ci aji baax ja. Te it nag li ñu ëllëg nag ngeen koo xamut, loolu Yàllaa ko jagoo, da leen ko waxalut. Waaye bu ngeen xamoon ëllëg, ngeen xam ne julit bi Yàlla nattu te mu muñ, ab yoolam lu baax la, waaye ngeen a xamut ëllëg. Moo tax ne maa kaana laahu, nekkul Yàlla it, li yutliakum, di yërloo leen, alal xëy bi, ci xëy bu nag du ngeen ko xam. Walakin laa, waaye Yàlla, yejtabi, day tànn, min rusuli, ci yonent yi am yonentam, man yashaaw, ku ko neex. Fa aminu, gëm leen, billahi, ci Yàlla, wa rusuli, ak yonentam. Wa in tu'minu, su ngeen gëmoon, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa lakum, ñe leen, ajrun, yool kon, azimun, bu daay ji mag. Bay na lool. Mu ñëw ci ñetti gàkk. Benn bi moo di nay, benn bi moo di woote lu amut, benn bi mooy fen. Woote lu amut ak fen niroo nañ. Xam nga ki fen mën naa am rek ci boppam lay fen. Ki woote lu amut nag day fen ci boppam, yàqaale keneen. Loola nag bunte la bu yaatu ci doomu aadama. Nit ki mën naa dem bay wootee ne Yàllaa ko yónni. Yonent bi ne noonu balaa dina tukki 30 dinañ fi taxaw ne Yàlla leen yónni. Nee na woon dana ñëw kaddaabuuna salaasuuna kulluhum yazamu annahu nabi gayra annahu la nubuwata baadi. Dana man mos 30 ñu mag ku ne woote fi yonent, waaye yonent moom amul sama gannaaw. Loolu mooy woote, wala woote ne ma am nga man-man ci Yàlla. Xamoo ne waa ji jàng ak njabar ba man ko, bés bu nekk mu defi kéemtaan ak i karamaat, taxu ko jege Yàlla, loolu du wut Yàlla. Kon nag def ay kéemtaan wala alagaate wala njabar nit am lu ko jot, donte jógewul ci yow, taxul nga am benn cër ci Yàlla. Ki am cër ci Yàlla du mel noonu. Sama borom ne nay ak loolu ak yooyu yëpp ñoo yem. Waaye nag lu ci nit wax ba dem bay wàññi dagare Yàlla, ba mel ni yow koom mi ci yow la jógee, ku jaaxle sax bu ñëwee ci yow fii lay fajoo, bu mel ni Yàlla dafa ñàkk, comme li yahud yi waxoon ne Yàlla dafa ñàkk, ñoom ñoo am, ba ñenn ñi dem bay rey ay yonent ak di tere xam-xam jàll. Yàlla ne yooyu yëpp noté naa ko, danaa ko fay. Moo tax ñu ne ko, ñu ne loolu ñu ngi ko wàcce woon ci ñi nga xam ne ñoo doon Banu Ashja ak giir yi nga xam ne murtad nañ gannaaw yonent bi, bañoon ne duñ joxe azaka. Yàlla ne leen képp koo xam ne am nga alal génnewoo ko azaka, fekkee ay bëy la wala ay xar la wala ay nag la, yowmal qiyaam dañ lay tëral, nag yi ñëw, buñ jaaree ci sa kaw ba jeex takk rek ñu wàññeekuwaat di ci jaar, noonu ngay nekkee ba bu ñuy penc. Te nag wuy jaar ci sa kaw wala jur gi danaan la: man maay sa alal ja, man maay la nga doon denc, ana kanzuka ana maaluka. Mu ne bu fekkee ne kee la muy wurus ak xaalis, buñ la suulee, mu ne day soppeeku jaani ñangoor laxasu ci sa baat ba mu des gémmiñ gi, mu lay cëpp naan la: ana kanzuka ana maaluka. Loolu Alquran di wax ne wala taxsabanna, bu joortu lazina, ñi nga xam ne yabxuluuna, ñi ngay nay, bi ma ataahum, ci la jox na leen ko laahu Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, buñ joortu ne huwa loolu xayran, moo gën lahum ca ñoom de, bal lu fi nekk huwa loolu sharrun, aw ay rek la lahum ñeel leen. Aw ay la, ndax moom bu nag yi bëree, xar yi ak jur gi ak alal ji yëpp itam, munoo fexe ba romb ca añ reer ak ndékki. Léeg-léeg sax sa mbàq far dootu ko mën a reesal, ñu lay ruyal ak di lay defal régime. Te it mënoo fexe ba tëdd ci lépp benn lal, kër yi baree ci genn benn néeg. Kon nag dafa dul jar xàqu Yàlla ji nga di ko ci sànq. Moo tax mu ne loolu sharrun lahum. Sa yutawaquuna, xal sef naa caqal leen, ma baxiloo, lañ doon nay bii cam yowmal qiyaama. Caq boobu mooy jaan jooju. Te nag Li wóor mooy loo barile barile, dana am ku la don na mu dee, ñu don na ko, ñëpp a dee, Yàlla don na lépp rek. Walillahi, ñeel na Yàlla kon ci mujj ga, miraas samawaati, donub asamaan wala ardeeg suuf. Wallaahu, Yàlla moom, xabirun, ku dañ kumpala, bi ma taamal, li ngeen def da koo xam, waaye day xaar rek. Yahud yi nag ñëw ne: ah, Muhammad de barki démb rek la naan man za lazi yuqridullaha qardan hasana, naan kuy lebal Yàlla, kuy defal Yàlla. Yàlla ndekk dafa ñàkk bay wut ku koy defal. Sama borom ne bàyyil rek, laqad sami Allahu, dégg na Yàlla, qawla lazina, waxi ñi nga xam ne qaaloo, wax nañ ni inna laa, Yàlla, faqirun, ku ñàkk la, wa naanu ñun agniya, way oomal lañ. Yàlla dégg na ko te sa naktubu, danañ bind maa qaalu, li ñu wax. Tey duñ ca yem, danañ leen ca tegal wa qatlahum, rey ga ñu doon rey ambiya, ay yonent, bi xeyri xaqin, ci lu dul dëgg, daan ko boole bind ak loolu. Bu ñu dee, wa naqulu, ñu wax leen ne zuuqu, mos leen, adabal xariqi, mbugalam lakk ma. Tegal leen ci ne zalika, lii nag duut ak tooñ, bi ma qaddamat, la jiital na ko fii ci àlaqira, aydiyakum, seeni loxo, wa anna laa, Yàlla moom, laysa bi dallaamin, duut tooñaakoon, lil abidi, ci jàmm. Ah, lazina, yahud yi nga xam ne nag ñoom xaaloo, waxoon nañ ne ñun dey inna laa, Yàlla moom, ahida, fas naag ñun, ilay naa, ci ñu ne kóolëre ne an laa nomina, bu nu gëm, li rasulin, ñeel benn yonent, hatta yaatina, lu may mu andil ñu, bi qurbaanin, ci jaamu Yàlla goo xam ne taakuluhu, dana lekk ko, annaaru, safara. Jamonoy Aadama bu ko Yàlla yónnee ak Qaabil ak Haabil, boo rendee xaram tabaski wala am tudd wala daal ak jaamu Yàlla, fekkee am xar la wala kii gàtt nga rey ko, da nga koy bàyyi ci ëtt bi. Safaraay jógee ci asamaan ñëw lakk ko, nga xam ne Yàlla nangu na sa jëf. Buñ ko lakkul nga xam ne niil na. Ñu ne ñun nag, ñu nit Yàlla moo nu waxoon ne buñ gëm kenn lu may mu indi li jaamu Yàlla goo xam ne safaraa koy lekk comme noonu. Yàlla ne waaw, yahud yéen a ko wax. Qul, tontul ne du dëgg, ndax qad jaakum, dikkaloon na leen, rusulun, ay yonent, du benn de, ñu bari, min qabli, balaa maa ñëw, bil bayyinaati, ci lay yu weex mu di Alquran, wa billazi, ak lu mel ni li nga xam ne qultum, waxoon ngeen ko ci safara di ko lakk, muy Zakariya ak Yahya. Fa lima, lu tax kon qataltumuhum, ngeen rey leen te indi woon nañ ko? Lay woowu yàqu na. In kuntum sadiqin. Soo waxee loolu, fa in kaddaboo ko, ñu weddi la ne loolu amut, mu ne bu mu la metti nag, ndax weddi mooy seen mbir. Faqad kudiba, weddee foon na, rusulun, ay yonente, min qablika, ñu la jiitu woon, te ñoom it jaa oo indi woon nañ bil bayyinaati, ci lay yu weex, wa zuburi, ak i téere, wal kitaabi, ak téere, al munir, bu dee aji leer. Kon nag dañoo jaar fañ daan jaar rek. Sama borom bàyyi na loolu, mu ne léegi li gën a noppale ci doomu aadama mu war ko xam daal mooy lépp aji dund, lépp loo xam ne aji am la te duhut Yàlla, ak mujjam moo di jeex. Lu nekk rek dafay dal di jeex. Mu ne loolu kullu nafsin, bépp bakkan, daa'iqatul mawti, aji mos la mu dee. Loola moom jaas du ci am. Wa innama tuwaffawna, naka def na matal, ujoorakum, seeni yool, yawmal qiyaama. Dund moom ku ko def da nga dee, seen ab yool it yawmal qiyaam ku ci defoon lu baax day mat sëkk. Kon nag ku dem àllaaxira, safara nekk fële nga di ko dégg, yow demoo fa, dem dugg aljanna, yow xamal ne yow sa mbir baax na. Waysul Qarani, benn xamkat dafa nekkoon suufi, suufi boo xam ne du bay, du gor, woor lay dëkkee. Léeg-léeg bu jant soyee du ndogu, ma nga ci jaamu Yàlla. Bu ko xiif bi sonalee mu dem ci sën ba, mburu mu wow muñ sànni, lu ñu wetti sànni ko, mu tibb cëb tibb, dal di ko lekk, naan ndox, ñëwaat jaamu Yàlla. Nee naa dina bii daal jéem fee dugg ci mel ni mbir du ko ci fekk daal, ndax lii daal jaru ko. Su ko defee comme philosophe gumba googu rek nga xam ne moom dafa judd rek du gis, jàng ba am xam-xam, lu nekk mu xam ko, lu nekk mu wax ko. Waaye nag dafa nekkoon philosophe, ñeneen ñi ne mulhid la. Moom daf ne woon moom du denc jabar, du am doom, ndax àddina bi daal ku fi indi nit, lépp lu ko dal rek yaa ko ko def. Fii daal kenn waru fi indi nit. Ba mu feebaree daawul lekk itam lépp loo xam ne dafa jógee ci lu dund.
Nabaati la woon, nitu gàncax la woon, végétal rek lay lekk. Nee na kon ndax lekk yàpp tooñ la, ndax bakkanub jàmbur ngay lekk. Waaye bu mu feebaree dafa bind benn tableau ne bu dee nañ ko samp ca armel ba. Mu bind ca: "Haza ma jana alayya abi wa ma janaytu ala ahad." Fii la ma sama baay tooñ, ndax moo ma jur ma ñëw fii, man nag tooñ ma fi kenn, indi ma fi kenn. Ñooñu noonu lañ ko gisee. Moom nag, moom itam, ba nga xamee ne xarani moomu lay dem na ci sën ba di wut mburu, mu njëkkante ko xaj. Njëkkante xaj bi daggitu mburu bi, xaj bi njëkk ko ci. Mu ñëw taxaw, xaj bi ne ko nguur. Mu ne xaj, dañ doon njëkkante, njëkk nga ma ci, jeex na. Ndax maag yow xamuñu ku gën ci Yàlla. Ma ngay leer, ñu dem yowmal qiyaam, nga dem aljanna, ma dem sawaraay, fii noo fi yem. Kon kay su njëkkantee nga njëkk ma ci, doy na nag. Noonu la jubee woon, noonu la maandoo woon. Moo tax mu ne kon nag yowmal qiyaam ku dem foofa, fekk Yàlla sori la safara, nga dem ci yeneen ya. Fa man zuxziha, ku sorileef na ko, ani naari, ci safara, udxila, dugaleef ko aljanna te aljanna, kooku rek faqad faaza, moo texe. Wa mal xayaatu dunya, déet addina, illa mataul xurur, lu mooy muy xéewal yoo xam ne dafay wor. Amul dara loo xam ne dana fa sax. Xanaa taqwa rek, ilmu ak taqwa la nit di mën a am mu sax ba dajeeg boromam. Waaye lu mooy ilmu ak taqwa du sax fii. Boo rafetee da nga ñaaw, boo amee da nga ñàkk, boo mënee da nga tële, ila axiri. Buur ne kon nag la tublu wun na, def na nattu leen, wallahi, fi amwalikum, seeni alal ngeen di am di ko ñàkk, wa anfusikum, ak seeni bakkan ngeen di ami métit ak di deele. Te it du ngeen yem ci xeeti nattu yooyu, wala tasmauna, da ngeen déggit, min allazina, ci ñi nga xam ne ootul kitaaba, joxeef na leen téere muy ahlul kitaab, da min qablikum, ci li leen jiitu, da ngeen dégg ca ñooña, wa min allazina ashraku, ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, da ngeen ca dégg azan, ay lor, katiran, yu bari. Wa in tasbiru, su ngeen muñoon, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna zalika, muñ te ragal Yàlla day, min azmil umuri, bokk na ci ki nga xam ne dafa dogu ci ay mbiram, loolu daal lu baax la. Bokk na ca, bàyyi na loolu. Mu ñëw ca ahlul kitaab, seeni bon bon ba tey. Buxaari ak Muslim dañuy solo ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a woo yawutu bani Israël, laaj leen ne leen: damaa bëgg lii nekk ci seen téere bi ci Tawraat, ngeen nett li ma ci lu bari, ma dégg ko. Ñu ñëw nag nëbb ko dëgg ko, wax ko ay caaxaan. Ñu yaakaar nag ne Yonent bi bég na ci loola, fekk moom bégut ca loola. Mu ne leen: loolu day wuute naag li nga xam ne moo nekk man ci sama téere. Foofu nag Yàlla di leen wan nag ne li ngeen wax daal bokkut ak li nga xam ne moo am, te it war ngeen nag. Ndax war mooy jàng nga ba xam dara muy dëgg, nga teggi ko. Ak nag intérêt bu la mën a jaral nga teggi dëgg Yàlla gi rek, war nga. Yàlla ne kon mu ngi mel ni sa àllaaxira moom nga jëndee njëggu tuuti gii di àddina, mooy wor yooyale. Mu ne loolu nag, Xajaasi ne loolu mooy waajibul ulama. Borom xam-xam yi lay waxee tey, képp ko ci xam ne lii Yàlla wax ñaari yëf. Xam nga ñu laaj la te doo xamle, am nga toor. Yaa ngay xamle teg ci say intérêt, laxas ca yeneen, wor nga. Ndax ñaari charte la Yàlla joxe woon xam-xam ñi mu ko jox ak ñi mu yónni ñëpp. Mooy na ngeen biral diine ji dëgg dëggi biral. Beneen ba mooy na ngeen ci wax dëgg te na sell. Bu loolu amul rek, ki xam war na. Buur ne wa iz axada Allahu, fàttalikul ba jàppe Yàlla, misaaqa alladina, kóola rek ñi nga xam ne ooto joxef na leen alkitaaba, téere, ne leen la tubayyinunnahu, da ngeen ko biral de, li naa si ñeel nit ñi, wala taktumunahu, du ngeen ko nëbba de. Ñu ne waaw. Léegi nag fa nabazuhu, ñu sànni loola, Waraa duhurihim, ca seen gannaawi gannaaw. Washaraw, ñu jëndee bii ci loolu tamanan njëg qalilan gu tuuti. Fa bii sama yashtaroon, bon na liñ koy jëndee kon. Waaye laa tax sabanna, bul jortu mukk, alladina ñi nga xam ne yafraxuun, danañu bég, bi ma ataw, ci la joxeef na leen ko ci àddina ba mu gënal leen alaxira. Wa yuhibboona, ñu bëggit, an yaxmadoo, santeef leen, bi ma lam yafaaloo, ci lu ñu defut. Loolu la tubaab yi wax démagogie, di fax-faxa kër kër yi ci kaw te defoo dara, bëgg ñu gërëm la.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.